Bënëx, xam nga mooy tàndarma bu wow koŋ boo xam ne mën naa yàq say bëñ. Bu dëgër bi, xam nga, bokkul ak tàndarma bi nga demoon Màkk bi nga jëndoon, du benn.
Sax.
Da doon muriidi.
Tàndarma ba ma jëlee Uhud tamit.
Waaw.
Ma nga ci sama kër ba tey.
Maa la ko wax te loxoon ni muriidi fa inna fadla fi yaddi faailil machiati seexay wax. Mu ni sa dix nii ndax fa mal busru kat tamri. Ñu ne muriidi, yow sama taalibe, fa inna fadla, naka ngëneel, fii yaddi faailil machiati, mi ngi ci loxol aji defee ji coobareem te mooy Yàlla. Mu ni sa dix nii, dëggal ma, ndax fa mal busru, déet mbënëx, ka tamri, di mel ni ki tàndarma bu nooy bi nga jëndoon Màkk, du benn.
Déedéet, bokkul.
Cheikh na ne bi gën a garaaw nag mooy jàqal woom man Seexu Tijaan yi ak foo mën a ne, soo ma woowee rek ma ñëw. Moo xam yaa ngi ci géej gi, boo jàqee woo dinaa ñëw.
Da ngaa teel a àllu micro bi, wengal ko weng fa weng te commencé guñu émission bi.
Dama teel a àllu laay alay Pap. Seexu Tijaan yi nee na muridi isa naada bi ismi ujibuhu walaw kaana fi xafrin baidin anil qutri. Nee na muridi, sama taalibe, isa naada, ndéem woona, bi ismi, ci sama tur man Cheikh, ujibuhu, danaa ko wuyu. Dégg nga, soo jaaxlee ne yaa Cheikhuna Tijaani, mu ñëw. Mu ni walaw kaana fi xafrin baidin anil qutri. Nee na taalibe ba donte ma nga ca àll bu sore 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 sori ak gox boo mën a ne, soo ma woowee rek ataaw xiyaas yi, dinaa dikk ak sama xettal. Moo xam xadaratul barri, yaa ngi ci jiiri ji, wal baxri, wala yaa ngi ci biir géej gi. Cheikh nee na soo ma woowee rek ma ñëw. Sëñ Ahmed Ndiaye Arud, yàlla na Yàlla yokk leeram. Cheikh Tidiane muy fleur yi xoli Rasulullah Moo tax Sëriñ Babacar Sy waxoon ni rit wir daawul azba laa tatjar bisa abadan innal manahila.
sallallahu alayhi wa sallam.
Xanaa yaa nga ko dégg?
Yàgg naa ko dégg.
Lu ci topp tëhmimin masayaaw. Waaw, mu ni rit rootal wirduhu, wirdu Cheikh.
Wallaahi.
Sëriñ Babacar ay wax al azba bay aji neex. Nee na tariixa bi, wirdu bi dafa neex. Mu ni laa tatjar, bul yokkat, bul yokkat bisa ci tariixa bi abadan faaw, ndax innal manahila ci grammaire arab mooy jamu mënëhël, naanuwaay yi tëx mi lay duyee min masayaaw lenn. Gis nga min googu ci grammaire arab minu tabid la. Minu tabid bokkul ak minu tabiyin. Minu tabid, xam nga nu mel? Nee na boo ubbee say armoire, génn benn si vêtement maye, ndax dina wàññi sa yére dara?
Déedéet.
Nee na Cheikh li mu mosal gaa yi loolu la, min masayaaw, lenn rek ci ay darajaam. Cheikh Tidiane, ñu ni sax xutbul wujudi alladi abda wilayatuhu rabbi wa adam, bi muy xam ni wilaay ak wilaayaam, bi muy yëg ni moo mosal gaa yi boobu, moom aadama ci diggante ba nag ndox mi ni ma sotteegul. Ay Alaaji Pap, ki nu war a waxtaane tey, Xaas Mansour laay xalal yoon wi rek.
Nañ ko li xale yi di wax rek.
bu ñëwee Nañ ko bàyyi noonu, nañ ko écho.
Nañ ko
bàyyi ba ki war a waxtaan ñëw. Kooku nag bu ñëwee daañu wax kan ay Cheikhuna Tidiane.
Écho ko, écho ko.
Daañu wax jaar-jaaram.
Écho ko.
Dama ko écho.
Nañ ko écho.
Daañu wax kañ la gën a àddina.
Nañ ko écho.
Fu mu gën a àddina. Kañ la ko Cheikh jox, Rasul jox tariixa bi.
Nañ ko écho.
Nan la ko joxee?
Nañ ko écho.
Tey mbokk yi, ki ñu war a waxtaane mooy borom tariixa bi. Ki ñu war a waxtaane mooy borom tariixa bi di tariixa Tijaniya.
Buuba nee ndax li.